Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Hurayrata wa an Ibni Umara radiyallahu anhum annahuma sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ala a'waadi minbarihi: la yantaqiyanna aqwaamu an wadahimul jumaati aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim summa la yakunanna min alxaafilin. Rawahu Muslim. Abu Hurayra ak Ibnu Umara, yàlla na Yàlla dolli ci ñoom ngërëm, dolli waale itam ngërëm ak yërmande ci seen wajur woowu di Omar. Ñoom ñaar dañoo wax ni dégg nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu, muy wax moom yonente bi, ala awadi minbarihi, ci kaw banti minbaram: la yantaxiyanna, dana bàyyi, aqwaamun, aw nit, an waddahimul jumaati, ci seenu bàyyi ay ajjuma, aw la yaxtimanna allahu, wala Yàlla kasta itam, ala qulubihim, seeni xol, summa la yakunanna, te it bu boobaa topp dañu nekk nag, minal aafilina, ca way sàggan ya. Maanaam lii ak tëkku la goo xam ne dafa tar lool, goo xam ne day jëm ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi julli jumaa ajjuma. Bàyyi googu nga xam ne dañ koy bàyyi nag ci loo xam ne du ngant la yonent bi wax ne suñu ko bàyyiwul ñoom, suñu ko bàyyiwul daal, bàyyi googu nga xam ne ay nit dañ ko bàyyi di ñàkk julli ji ajjuma, bàyyi ko ay ajjuma yu bari, loolee da suñu ko bàyyiwul, yonent bi nee na Yàlla dana kaste seeni xol. Ngir lan? Ngir ñàkk googee ñu ñàkk a bàyyi loolee ñuy def, te mooy maanaam te mooy jumaa jot ñu war a dem julli ji, waaye ñu lànk toog ci seen kër yi, wala ñu nekk ci seen bërëb yi liggéeyukaay yi, wala ñu nekk ci seen yeneen ak yeneen, bañ a dem jooxe ji jumaa joojee nga xam ne ci bisub àjjuma ji day war ci ku amul ngànt, mu nekk farata ci jullit bi, bu fekkente ne rawatina bu góor bi, su fekkente ne amul ngànt mu dem joxe ji ko. Ci biir loolu nag bariwaana ay gaa yoo xam ne da nga leen di gis, waaye dañuy xaw a doy waar lool. Léeg-léeg seeni activité da leen di ëppal njariñ sax waxtu wi nga xamante ne si ni moom lañ war a dem julli jumaa, ak nañ ko war a waajale, ak lépp la nga xamante si war na ca ànd. Loolu nag su amee, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dana bàyyi ay nit ñoo xam ne, maanaam suñu borom subhanahu wa taala dana bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy bàyyi di dem ci jumaa ajjuma di julli ji. Suñu borom subhanahu wa taala dana yegg sax ci wala mu kastere seeni xol, maanaam tëj seeni xol ba nga xam ni ak ngëm Yàlla ak yu mel noonu yu yépp maanaam du ci mën a dugg. Ay fo ak ci caaxaan yu bari rek mooy mën a nekk seen biir xol yooyu. Moo tax moo xam ni aw la yaxtimanna allahu, wala suñu borom subhanahu wa taala dana kastere seen xol yooyee. Kastere seen xol yooyee nag, bu ko defee lan ci lan la leen di yóbbu? Mooy mën na leen yóbbu ci ak càggante, ci leen di yóbbu ala xulubihim summa la yakunanna min al aafilin. Ci foofee rek la leen mën a yóbbu. Kon moo tax mu nekk loo xam ne julli ji jumaa ajjuma dafa nekk loo xam ne dafa war ci jullit bi, bu fekkente ne amul ngàntali mu koy jéem a matale di ko joxe. Ñàkk koo def nag day mel ni kon day jur loolu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko. Kon liñ ciy dégg war rek ab tëkku lay doon kon boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koy tëkku jaam ñi nga xamante ne si dañoo bàyyil seen bopp di dem di julli ji jumaa. Loolu képp koo xam ne yaa ngi ci loolu, yow war nga jéem a gaaw góorgóorlu ci bàyyi ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat yow mi nga xam ne dana bàyyi aw nit, yow ñi nga xamante ne si ni ñoom dañuy bàyyi julli jumaa duñ fa dem, ñooñu kat suñu borom day mujj sax dem ba yegg ci mën naa kastere seen xol yi ba dara ci ragal Yàlla du ci dugg. Bu boobaa nag lan la leen di jural? Maam da leen di jural ak càggante, da leen di jural ak réer, da leen di jural tamit ak ñàkk a texe ëllëg. Ndax nit ki bu fekkee ne amul ngëm Yàlla, ragalul Yàlla, amul taqwallah, boole ci itam imaanam des na, Ndax ku amul imaan mënoo ragal, ku ragalul Yàlla mënoo am imaan. Léegi nag yooyu yëpp daje na ci yow, suñu borom tëkku la, kon kat dana jafe lool nga am ngërma, nga am ak texe wala nga am ngërmande Yàlla. Kon loolu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Xadis baa ngi noonu di xadis boo xam ne bu ama am solo la. Yonent bi alayhi salaam doon ci leeralaat tëkku, di ñu ci tëkku itam, tëkku nga xam suñu borom itam moo ci njëkk tëkku ci ñàkk, ci càggane gi ñenn ñi di càggane jullik jumaa aljuma, di lu amaam solo mbokk yi. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal itam ak topp. Bu ñu toppee itam Yàlla nañu jariñu. In uridu ila al islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.